سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة. سألت لي رب البرية البدن، سألت لي رب البرية البدن. أزد غير من غلبني.
Seen yóbbalu tey ñu di ko jëmale ci dénkaane bu sëriñ bi dénkaane, muy dénkaan bu gudd te am solo, làmboo ay njëriñ yu bari. Sëriñ bi di ci digle ak a waare ak a yeete, di xam ne lan mooy tuub gu sell ak lan mooy sant Yàlla ak lan mooy yéenu jiw ak lan la ñuy jëriñ. Bismillah. Sëriñ bi daa wax ne mbooleem ndigali Yàlla yi, ndigal lu ci ne sàllu yërmande la wu jóge ca péey ba di dellu ca péey ba. Mbooleem ndigali Yàlla yi, ndigal lu ci ne sàllu yërmande la wu jóge ca péey ba di dellu ca péey ba. Mbooleem ndigali Yàlla yi, ndigal lu ci ne sàllu yërmande la wu jóge ca péey ba di dellu ca péey ba. Jàpp sàll yépp nag, sàll wu ci ne la ca waral nga def ko ca, kenn rek la ko sun borom jagleel, muy Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ku dul moom nag sa kem kàttan rek. Waaye yéen digal naa leen lu ngeen mën a jàpp ci sàll yooyu, na ngeen ci boole yett yi ma leen di bëgg a wax, muy tawbatu nasuux ak sukkurullahi ak niyatul xayri. Tuub gu sell, sant Yàlla, yéenu ji yiw. Tuub gu sell sax, téere yi ñu ngi koy misaale ci am wàccu, waaye misaal mu ca dëgër a dëgër la, ndax wàccu wéet du ca delloo boroom, wéttaliku du ko ca delloo, bëgg bànneexu kenn du ko ca delloo. Tuub gu mel noonu ni ma wax nag, moom rek moo man ci lislaam. Jaam bu juddu di ñaawal ak a yàq, di ñaawal ak a yàq, di ñaawal ak a yàq ba am 80 at, xëy yabal tuub gu mel noonu ni ma wax, mu tàmbalee fam ko yabale di far gannaawam ba keroog ba mu juddoo, bàkkaar du des ci diggante bi. Te nun dëgg ak fu mën a bàyyikoo, nun mi ngi nu bàyyikoo ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te daa wax ci xadisam bu sell ba ne: man taaba xufira, ku tuub ñu jéggal ko. Shukurullahi mooy sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamina ci aw làmmiñ, ànd ak cër yi nekk ci lu neexul boromam. Googi cant day bu dee ak cant it du cant gañ taamu. Googu cant xam ngeen nu mu demee, mooy ko bëgg nañ koo xam. Mu ne mi ngi mel ne buur boo xam ne daa moomum réewam, woote ba ñépp daje, mu ne leen nangam ji digle naa ko, nangam ji tere naa ko. Am koo xam ne nag daa jóg jaar ca la buur bay tere, te naa ko cëy buur bi maaka laa sant. Ndaxam moos bu buur ba baaxee ba nanguwul lam ko joxoon itam, googee cant du cant gay bijji ndolleen. Ana lu dik sant Yàlla? Mooy jaam bi bu lëf nee toq ci am xelam, bu yëgee ak bu yëgul, na xam ne buur bi waxante na ak moom ne ko alimun bi daati suduri, Yàlla day xam na li ci seeni xol. Saa soo xamee ne nag dem na ba loolee yitteel ko ba mu jóg ba am fu mu jublu, ne xam ne buur bi waxante na ak moom ba mu yëgee ak ba mu yëgul, ne ko fa aynama tuwallu fa thamma wajhullahi, fu ngeen mën di jublu Yàllaa nga fa. Saa soo xamee ne dem na ba loolu yitteel ko ba mu séqi ab jéegoom ba jëm ca, na xam ne buur bi waxante na ak moom ba mu yëgee ak ba mu yëgul, ne ko wa huwa maakumu aynama kuntum, Yàllaa ngi ànd ak yéen fu ngeen mën di nekk. Soo xamee ne dem na ba àgg ca bërëb ba ko taxoon a jóg, su ko yëgee ak su ko yëgul, na xam ne buur bi waxante na ak moom ne ko allahu fi kulli makaanin, man dey buur laa bopp, ku nekk war na ma jaamu, fu nekkit warees na ma faa jaamu, lu nekkit warees na ma caa jaamu. Te digal naa la fi, tere naa la fi, wala takum minal gaafiliina, bul bokk ci way sàggan yi. Foofee ana lu dig sant Yàlla? Mooy mu boole cëram yépp génne ko ci lu neexul Yàlla te du ko ci delloo, menn moroomum jaamam du ko ca delloo. Boole cëram yépp dugal ko ci la neex Yàlla te du ko ci génne, menn moroomum jaamam du wax ba mu génne ko ci. Su ko defee ab diir, sunu borom dana ko ne sulletal xéewal goo xam ne moom rekk la bëggoon te yittewoo ko di ko wut te xamul woon fu mu nekk, te it mënu ko woon a jox boppam. Su ko defee bu boobaa mu ne cëy buur bi maaka laa sant. Bu boobaa su yëgee ak su yëgul, na xam ne buur bi waxante naa moom ne ko li feeg yaa ngi ci li nga nekk rek, ma nekk ci li ma nekk.
والشجاع والسفي.
Te kan nun fu dëgg mën a bawoo, nun mi ngi nu bawoo ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te wax na ci téeréem bu sell ba ne: la in shakartum la azidannakum. Sàllu ñetteel wi mooy niyatul xayri. Niyatul xayri su demee ba dëggu ci ab xol, la muy njëkk a defal borom mooy day soppiku teraanga wër ko, kenn dootu mën a xotti suturaam ci àdduna. Boroom yéene ju yiw su demee ba génn àdduna, niyatul xayri day soppaliku jëmm, ne ko: man mii nga daa yéene te mënoo ma woon a jëf, tey maay doon sa wéttal ci sa biir bàmmeel. Suñ demee dem ba sunu borom nam ma jeexal àddunaam, dana yabal aji wal mu taxaw fam taxaw daldi wal. Su walee, lépp lu doon dund dana dee, lépp lu doon tooyit dana wow. Mu ñàkkal àdduna diir ba ko soob. Su demee dem ba nam ma dekkil ay jaamam, dana yabal aji xaacu mu taxaw fi barab xaacu. Su xaacoo, ruu yépp daldi dekki, ñépp daldi jóg. Mu daldi yabal aji wax, mu wax ne barab sàngam lañ leen soxlaa. Barab boobee day su jegee ak bu soree dees na fa soxla waruwaay, te kenn ku ne sa jëf jiwu lañ lay defal daaba nga war ca. Su boobaa da nga gis ku gaawe ne ak melax, gis ku gaawe ne niir woo xam ne ngelaw da koo jiital, gis koo xam ne day gaawe ne xefe xipi, gis koo xam ne day gaawe ne ku war, gis koo xam ne day gaawe ne kuy daw, gis koo xam ne day mel ne kuy waaxu, gis koo xam ne day mel ne kuy daagu, gis koo xam ne day ñàkk jëf jiwu ba fa mu taxaw du fa mën a jóge, malaaka yi ñoo koy diri yóbbu ko. Su boobaa nag boroom niyatul xayri dañ ko koy soppil daaba mu war ca, mu yóbbu ko foofee ñuy woote. Su boobaa nag buñ demee ba daje, sunu borom dana wax ne na labraar yépp féete ak wàll, mooy na nit ñu baax ñëpp féete ak wàll. Ñu daal ne dangañ daal di féete ak wàll. Mu ne na fujjaar yépp féete ak wàll, muy na nit ñu bon ñëpp féete ak wàll. Ñoom it ñu daal def dangañ dangañ féete ak wàll. Mu soppi lislaam muy kenal wurus, daal di koy samp ci diggante abraar yi ak fujjaar yi, def ci lu mel ne ab lonk, ne cas kenn ci labraar yi, yëkkati ko ba ñépp di ko séen. Te xamante gi keroog lu bokk ci aadama, kenn ku ne danga ko xam kem ni nga xamee sa ndey ak sa baay. Bu boobaa mu daal fay yebal jëmm ju neex xet, ju neex baat, ju rafetum kàddu te taaru lool te mën a taggaate. Mu ñëw ba ñuuxu ko, di ko kañ, di ko tagg, di ko kañ, di ko tagg, di ko kañ, di ko tagg, ba jëmm jooji ne ko: xanaa lii mooy àjjana jënu sunu borom doon dikk? Mu ne ko: déedéet, lii kay muxaddamaatul jannati la, aljana ma nga ca kanam. Su ko defee mu ne sempet keno loolee, daldi soppi kéefër muy kenal weñ gu ñuul, daldi koy samp ci diggante aburaar yi ak fujjaar yi, muy nit ñu bon ñi ak nit ñu baax ñi. Def ca lu mel ne ab lonk, ne cas kenn ca fujjaare, yëkkati ko ba ñépp di ko seen. Te xamante gi keroog kenn ku nekk lu bokk ci aadama danga xam sa moroom kem ni nga xamee sa ndey ak sa baay. Bu boobaa mu yebal fa jëmm ju xasaw, ju ñàkk kersa, ju ñaaw kàddu, jëmm ju raglu te ñaaw lool te mën a xaste. Mu ñëw ba ñuux ko, di ko xas, di ko ŋàññ, di ko xas, di ko ŋàññ, di ko xas, di ko ŋàññ, bam laaj aji xaste joojee ne ko: lii xanaa mooy sawara gi nu sunu borom doon tëkkoo ci àdduna? Mu ne ko: déedéet, lii kay bokkut ak sawara, muxaddamaatu naari la, sawaraa nga ca kanam. Su ko defee sunu borom dana namm jaam ñi delloonte xaq yi, kenn ku ne la nga yoreeloon sa moroom ci xaq nga delloo ko ko. Looloo tax ma ne leen na ngeen góorgóorlu ci fàggandiku ak dund ci teele tey maytandiku wàllan, ndax bisub delloonte xaq boobu da ngay gis koo xam ne tuyaabaam day bari lool, mu def ko jóor ba ñépp di ko seen, am ti lu dul fayukat yi wër ko, kenn ku ne naa ko tooñoon nga ma, ameeloon nga ma nangam, muy fob ci tuyaabaam joojee di leen ko fay, fayukat yi wër ko mu di leen ko faye, di leen ko faye, ñu wër ko mu di leen ko faye, ba jóor boobee jeex tàkk te fayukat ya des fa. Malaaka yi leen doon lijjanti dem fa sunu borom ne ko: ab jaama ngi bopp, bari woon na ay yiw lool, waaye bari woon na ay tooñ lool. Moroomi mbindeefam yam tooñoon wër nañ ko fayu ko bam jeel.
Te fayukat ya jeexul. Sunu borom ne leen su fekkee ñooñu mënuñu koo jégal, kenn ku ne na seet kem lu toll ne lam la tooñ, nga dindi ko ci say bàkkaar jox ko ko. Ñuy fob kenn ku ne lam la tooñ di ko ko jox, mu di ko fa jóor ba jóor ba dellu tol nam toloon. Loolu yi moo tax ma ne leen na ngeen di fàggandiku ci dund ci teel tey wattandiku wàllaan. Daldi ne wàllaan day mooy nga defar say sàq sipp ko ba mu fees, nga fob say jànk teg ko ca, ñépp naa aka bari dugub, ndekete yow yaa ngay jaar ci suuf di wàlli say sàq te nit ñi xamuñu ci dara, ñu defe ne yaa ngeeg dugub te fekk say sàq dara nekku ci. Lii nag su fekkee ndéem bis la, ci mujjug bis ba lay doon, ci la lijjanti jaam ña di jeexe. Sunu borom daal di ubbi juróom-ñetti bunti àjjana yépp, ñépp fax wuti ko. Tuuti lañuy dox ci misaalum ndéem bis la, timis daal di jot. Siraat dox ci diggante bi te kenn du jàll te jéggiwu ko. Te sawara ay kàmb la def yu tegaloo ci suuf. Jahannamu féete kaw ak gacce sës ak gacce sës ba kàmbi sawara yépp jee. Jahannama gi féete kaw ñu fab siraat gàll ko ca kawam. Ku rot ci jahannama te war faa yam, yam fa. Koo xam ne warta yam ci kàmbu jahannama, jàll ba kàmbu gam war a yam mu yam fa. Te ci ak lëndëm lay doon, ak sew gañ ca wax, ak ñaw ga nga xam ne moom lañ ca wax, ak yëngutu ga nga xam ne moom lay yëngutu. Bu boobaa nag niyatul xayri dañ koy soppil boroom tëddukaay bu am xel. Waxtu bu boroom yëkkatee tànkam ngir jéggi siraat, ñu ronal ko ko ci. Mu daldi ne ko man ma nga daa yéene te mënuma woon a jëf, tey maa lay jàllale. Daldi koy fab mu jàll. Bu jàllee ca kaw sara daldi sangu, ndax xet gi ñuy jële barsàq waa àjjana xet gi day naqari ci ñoom ba di leen wàcculoo. Waxtu sangoo ca kaw sara ba set ba war a dem àjjana, dana seen niyatul xayri muy yéene ju yiw, mu taxaw ca buntu këru àjjanaam di ko xaar, di ko wax ne man ma nga doon yéene te mënuma woon a jëf, sunu borom day wëccu ma woon, sa këruk àjjanaa ngi. Sëriñ bi ne ana lu tax ma wax leen loolu yi? Dëgg moom ak fu mën a bawoo, ñun mi ngi nu bawoo ci Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Te wax na ci xadisam bu sell ba ne niyatul mumini ablagu min amalihi, yéene jullit moo gën a jot jëfam. Yàlla nu Yàlla may ak dégg aku topp aku jariñu te sax ci doon taalibi Sëriñ Tuubaa yu mu gërëm seenu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sallam.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.